Alhamdulillahi alkarim.
Business Innovation di agent de voyage gérant Mambo. Képp koo xam ne bëgg nga jëm fee ci agent de voyage, ma ne ah gérant ba Mambo. Yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg lu jëm ci wàllu transfert Orange Money ba Wari, dem leen ngeen fekk ji Business Innovation. Képp koo xam ne bëgg na location de voiture, yow mi bëgg a dem Ndakaaru, yow mi bëgg a dem Bawol ci lu gën a jàppandal te lu gën a gaaw, yow mi bëgg a fekk ji waa Business Innovation agent de voyage fii ci garage su Dakar, ñu gën ko xam ci gare routière. Yéen nag daw leen gaaw, waa Business Innovation indi na leen xéewal, ay oto yu jàppandal, ay oto yu bakkane, oto yu feex. Daw leen gaaw ngeen fekk ci waa Business Innovation. Yéen ñi jëm ci wàllu transfert, lu jëm ci Orange Money ba Wari, bépp xaalis bu ngeen bëgg a jot ci transfert, nee naa la daal waa Business Innovation amuñu ci morom. Yéen ñi bëgg a dagg seen assurance ci qualité ak lu mucc ay lu garanti, ngeen jot ay message yu wóor firndeel ni seen i assurance jot ngeen ci. Daw leen fekk waa Business Innovation fu waay mën di nekk ci réew mi ak bitim réew, bëgg a yónnee xaalis bu jàppandal, bëgg a dagg ay assurance yu jàppandal, bëgg a luye ay oto yu bakkane, fu mu ci mën di doon, wooteel seeraan ba Mamboy, woo ko ci 77 447 41 19. Mu ngoog waa Business Innovation agent de voyage, bureau ba gara su Touba moo leen di may seen émission ëtt soxna yi.
محمد خير الورى شفيعي وآله وسلم.
Yooyal ma junni bi arsa waaja ma mata jooy borom jurul.
Poulailler Touba Xelkom nekk fii ci ancien route gérant moo leen indil lépp li ngeen soxla ci ginaar rek la mu àndal.
Serigne Saliou Lo
Yow mi yor boutique, restaurant, fast food wala mayga, loo soxla ci nen mu libéré la ko ci ay njëg yu yomb. Moo xam dangaa soxla naat, ganaar, pigeon, oie wala copine, bu mu la raw.
Yow mi ko yittewoo, gaawal jël numéro bi te jokkoo ak moom, doo ko réccu.
77 176 10 85 wala 76 723 92 15. Poulailler Touba Xelkom, gérant ba di Serigne Saliou Lo, daw leen jokkoo ak moom ndax ay ngëneeli kese fa nekk. Poulailler Touba Xelkom moo leen di may seen émission ëttu soxna yi.
Saaja ma mata jooy ku ñàkk sa waaja sab xol jooy nga bis bisi jooy.
الحمد لله حق المبين من كان لي يبين على كتاب المسابين مع جميع النعم. الحمد لله حق المبين من كونه لي يبين على الكتاب المسابين مع جميع النعم.
Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax comme ni ko sëñ Bamba Ndiaye doon leerale sànq. Daajub 78 bii day daaj boo xam ne daanaka boo xoolee sax kaset yi ci ëpp dangay xool daanaka mag ñi dañuy ñëw rek dugg, dañuy ñëw rek daal di réem, daal di def li ñu doxal sànq léegi. Waaye am na daaj, te daaj boobu it li mu wax, ndax dañoo toll jamono joo xam dafa bari ndaw ñu bari ñu bëggum njàng te bëgg ab gëstu, kon nga leen di wax lu wér day am solo. Bi ñu demee nag sëñ seet sëñ Cheikh Gueye Mayib moo ñu wax ci boppam ne ñu keroog mu nga ci kuréel ga, moo ñu wax ne daaj bi keroog sëñ Mayib Baye moo ko daaj. Nee na bi muy daaj it mi ngi daaj alhamdulillah haqqil mubin man kawnuhu liyabin
ala alkitab almusabin ajami
ni'ami. Waaw, loolu moom la sëñ Mayib daaj. Waaye daanaka boo xoolee kuréel liñ ci am mooy dugg si bi, waaye daal loolu lañ ci doon leeral ne sëñ Mayib, sëñ Cheikh Gueye Mayib keroog nee nañu sëñ Mayib baayam lii la daaj, ñu soog a dugg ci njàng mi.
الحمد لله حق المبين من كونه لي يبين على الكتاب المستبين مع جميع النعم. الحمد لله حق المبين من كونه لي يبين على الكتاب المسابين مع جميع النعم. أحمد ربي الذي حمدا كثيرا لا يلي مسليا على كريم هذا الورى للملحم. أذكر ذا عزمجي شهرا لا فيه مزي مسلما على وحيد كالكلي وكليمي. شكرت وإسراسني بخدمتي ما يساني ذا خدمة في العلاني لو وفاء ولمي له خطاب بدائيا بما يحيي ماديا وخدني أورادي زاد لدار الكرم. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا فرسايانا بالمنتخى المدرم للمصطفى الذي له صلوات وسلام مع امتداد كلها كنت من المكرمين.
Comme ni ñu ko leeral sànq rek, ñun cosaan bi noonu lañ ko royee. Waaw, comme li ñu indi la sànq si premier daaj, comme ni ko sëñ Bamba leeralee, maanaam bu fekkee 78 noonu lañ ko royee si mag ñi. Deuxième daaj bi mooy salli wa sallim sarmadaan. Waaw, troisième daaj bi tamit mooy walam yakun. Ñun noonu lañ ko toppee si mag ñi. Tey daanaka bi ñu demee si sëñ Cheikh Gueye mit, maanaam noonu lañu ko leeralee. Waaw, bu fekkee tamit deuxième daaj bi salli wa sallim sarmadan kafani kamada ala al-ba'i amada waliyakun binaqami lijamila nazairi وباتني بتخيري يا مغيا الكبائر بجايه ولمامي لجميل النزائر وبعدين بتاير يا مخيا كبائر بجايه ولمامي يا ملادي يا مالي هني على المساميل صلي بكل للكمال مع جميع الأمم وسلم يا بادي على المتاه والمطيع ذاك الموسى فموسى في حبيبي كالمفاهم.
yaa man
Waaw, loolu lañ jàpp ne muy daaju 78. Léegi gannaaw daaj boobu tamit am na troisième daaj boo xam si wute naag ba léegi daaju 71. Te ñu bëri tamit dañ leen di jaawale. Mais xëy na xaw na yoon nuroo jàngin, mais am na différence.
Comme bu ñu ko jëlee daaju walam yakun bi.
ولم يكن متهما ولم يكن مكلسما بل بغى كل من سما من مدام لآدم كان يدل كل من مساء في كل زمن وكان واسع العطاء يضحك بتبسم وهو جلال الغلب بيده المسرب بأمرات وعداب وأرجال زرسمي يبدأ النبي البرق خبير ما ودكوه يلو ظلام كسروج في سلامي وهو المدور وهو سلسر وهو الباقي يلمر مرادل تكلمي أنا ما حزابي في خده المعذبي وكان ذات الغصب هننه زمامي.
Daanaka lii mooy troisième daaju 70 bi. Te boo xoolee maanaam da ngay dégg kuréel yu bëri moom lañ faral di def premier daaj. Xam naa nag xëy na systématisé la, mais ñun nii lañ ko roy si mag ñi. Daanaka copie collé lañ koy jàng, fi mag ñi boroo foofu la ñu boroo, fi ñu wàccee foofu la ñu wàccee, fi ñu sampee tamit foofu la ñu sampee. Loolu daal lañ amoon si li ñu leeral si 78 bi. Am na différence tamit moo ko 71, ndax 71 am na ñaari at si gannaaw moom lañ di ko woon a répété avant 78 bi. Boobu tamit ñi ngi koy roy si jës bu bi kii jiite woon, Baye Youssou Ndaw, mi xam si mi ngi koy daaj naan:
Alhamdulillah xaqil mubin man kawnuhu liyabin ala kitab المسبين مع جميع النخام. الحمد لله الحق المبين من كانوا ليابين على الكتاب المسبين مع جميع النخام. أحمد ربي على حمدا كثيرا لا يري مسليا على كاري هذا الورى للملهم. أذكر ذا العزمة حرا يرى فيه مزيد مسلما على الواقع بكالكالي وكليمي زكاة حصاصني بغيمة ما زاغ المدي في العلاني لو وفا كولامي لو غدا بدمي بما يبمدي وقد لي هرديا زاد.
لدار الكرم.
Te ñaar jàng yooyu ku ko xam, ku ko seetlu xam ni am na différence. Am na différence bu.
Léegi maam ab leeral bu ñu indiwaat rek, ndax lii comme ni ko sëñ Amadou waxee, moom nga xam ne mooy kilifa kuréel gi, bi ñuy soog a door fichier bi dañ ko jëloon ni moom la ñuy roy, ndax biñ ko jëlee teg ko xool li kuréel gi jàng dafa xawoon a méngoog moom. Ñu ne kon xam nañu xaw nañoo méngoog lii, nañ jël lii bu ëllëg lu ñu sëñ bi jox ñu jëlaat lool. Ñu jëloon fichier bi nag tudde woon ko 71, mais ci gëstu yi nga xam ne def nañ ko ci daaw bi ñu wàcc tabaski ci sëñ Cheikh Gueye Mayib, man ak Baye Sam mi ak Cheikh Tall, biñ demee ba yegg gëstu 78 bi sax moo ñu yóbbu woon, waaye liñ naan waxee indi wax te jotaay murit moom da ngeen waxtaane lu ne. Ci leen waxtaan ba dugg ci fichier bi. Bi mu duggee ci fichier bi maa ngi koy leer sax, mu naan ma ban fichier, ma naan ko bi ma ngi jàng 71, mu naan ma ci ban la ci, ba ma dem ba ci biir sax daani ko.
Asalaamaaleykum, ñoo ngi leen di nuyu te di leen jaajëfal ci seen kóolute ak ñun waa DBT Sunu studio Daaray Borom Touba nekk fii ci Louga, kër Serigne Louga, en face Manar Al Huda, ci wetu makkaanu Borom Touba, di leen jox lépp lu ngeen yittewoo ci son ak image yu mucc ayib. Su fekkee son nga bëgg bu ñu lay defal ci carte mémoire wala clé, wala nga bëgg def vidéo sur place, moo xam clip wala jàng aw ba rajas wala kuréel ci ay prix yu xéewale, ku ñu soxla mën ngaa woote ci numéro yi 77 956 60 89 wala 76 348 48 06. Te ngeen dem ca seen YouTube ba DBT Sono, ngeen abonné fa te bu leen fàttee bës cloche notification. Jaa ngeen jëf.
Am na ci benn barab yéen a ngi fa soppee, yéen a ngi fa soppee. Waskur salaati ala sayyidina babil wala wadil ghashiyata bala liwajhikal mukarim. Keroog nii laa ko waxee ni ko fichier bi maanaam am na benn barab nii lañ ko soppee waskur salaata, mu ne ma laay loolu du 71 de. Ma ne ko du soxna Fatou, mu ne ma du 71 du soxna Fatou. Daal ni ma lii di bërki démb, bërki démb lañ ko jàng fii ci sëñ kër sëñ Abdou Baaxe Mbàkke. Daal ni ñu 71 ak soxna Fatou jaa ko mag. Daal ni jàppatuma année bi ñu ko jàng, waaye lii bërki démb la yàggul. Daal ni ma sax foofu nga soppee waskur salaati boobu 71 maanaam jàng ma keroog sëñ Youssou Ndaw moo daaj alhamdulilah bi kii daaj sànq. Ay waskur salaati boobu mu ne ma sëñ Abdou Khadre Sëy moo ko soppi. Sëñ Abdou Khadre Sëy mi nga xam ne maanaam alaama bi nga xam ne waaye bu sarxee xam nañ ko ci ñoom bu baax te ñëpp di leen ci roy. Sëñ Abdou Khadre Sëy moo jàng xalaama, mu ne ma sëñ Abdou Khadre Sëy moom moo daaj keroog moo soppi daaj bi. Daani ma sëñ Abdou Khadre Sëy daana dugg ci kuréelu mag ñi ñoom jamono jooju. Keroog sax moo ñu yokk lool. Daan nañu daaj bi 71 ko mag, soxna Faat Jaa ko mag. Daan nag jàppatuma année exacte bi ñu ko jàng, waaye bi ñu ko jàngee yàggul te kër sëñ Abdou Baax gii lañ ko jàng. Maanaam loolu di benn leeral boo xam ni keroog moom sëñ Mayib moo ñu interpellé bi ma soppee sopp bi wax ñu loolu. Sëñ Cheikh Gueye Mayib maa ngi wax baa moom waaw. Léegi comme jotaay bi moom xaw naa kii, ñu tëj ci 78. Daani 78 buñ gis buñ gëstoo ci 78, maanaam jotaayu keroog ba la fa sëñ Mayib jiite ci am njàng, bokk na ci Mafaatixul Jinaan, jàng nañ ko ca jotaay ba, mu jàng ko comme ni ñu jàngee jës bu. Jàng na Mafaatixul Jinaan ca jotaay ba, jàng na fa jës bu, jàng na fa mawaay bu, jàng na fa muxaddimaatu, jàng na fa midaadi ak wajjatu liasa. Am nañ ci son yi daal leer nañ moom keroog ci jotaay ba jàng nañ ko fa. Loolu 78. Léegi xam naa ñu delloo la kàddu gi rek ba dellu si waat ci 71 bi nga wax liñ ci gëstoon, maanaam ñu rotal loolu rek. Léegi comme ni nga ko waxee rek sama sëriñ, jërëjëf, kàddu yi am na solo lool. Léegi dafa mel ni 78 moom maanaam li nga xam ni gëstu nañ ko mu rogalaat ci mag ñi nga xam ne ñoo fi nekk sunu magi taalibe yi, ñun loolu lañ ci dégg, loolu lañ ci tënk. Léegi ñu ñëw ci 71 bi nga xam ne moom it def nañ ci ay gëstu. Léegi 71 it, jotaayu 71 mag ñi ñu ngi ko jàngee kër Soxna Faat Ja. Soxna Faat Ja Mbàkke di taw Sëriñ Tuubaa, këram la ko mag ñi jànge. Moom it ñoo ngi ko fa jàng bisub alxamis. Ci suñuy gëstu nag jàpp ma jour exact, mais bisu alxamis lañ ko fa jàng. Guddi àjjuma lañ ko fa jàng tamit, te danoo reer ba pare jàng ko. Ndax boo dégloo ci biir njàng am na menn mag ci mois bi bi ñuy jàng ca mois bi ba ca fin ba, Ñi ngay ri mu naa leen bi bayit boobu daanu, mu naa leen xanaa da ngeen a reer, danoo reer keroog ba pare jàng ko. Léegi di xamal ni maanaam différence bi njëkk 71 ak 78, 78 jàngkat bu mag bee ko jiite sëñ Mayib Guèye, xam ne mooy bàyyi jàngkat yëpp. Bu dee 71 bi nag keroog nekkul ci kuréel gi. Ban gëstoo lu waral ak ñàkk teew ci kuréel gi, ñuy dafa xamoon yaram moom moo xaw na sutante. Keroog 71 bii nii ni ñuy tuddee 71, Baye Youssou Ndaw moom moo ko jiite, nga xam ne moom ma nga woon ca 78 ba. Baye Youssou Ndaw moom moo jiite jotaay 71 bii. Bokk na tamit ca ñi ca bokkoon ca jotaay ba Serigne Youssou Lo, moom it boo dégloo fichier 71 fes na ci lool ci yenn xasida yéen fa jàng. Am na tamit sëñ Mbàkke Fall mi nga xam ne mu woon ci jotaay 78, fekke na 71 ma nga woon ci jotaay ba. Sëñ Abdou Bousso moom it ma nga woon ci jotaay ba. Sëñ Ousmane Dieng ma nga woon ci jotaay ba, ak sëñ Cheikh Gueye may mii ñu tudd, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu téwér. Ñii ña nga woon ci jotaay 71, maanaam ci li ñu jox ci gëstu. Di la xam ne différence bi njëkk rek mooy benn sëñ May ba ko jiite, bii Baye Youssou ko jiite. 71 bet jot nañ cee am ay fichiers yu ñu doon répété comme bii sëñ Amadou leer loolu. Léegi ñu jàpp comme 71 te du woon 71. Léegi ñun ñu xamante ne du 71, du Soxna Fatou, xamuñ nag ban exact la, mais mag ñee ko jàng, sëñ Baye Youssou Ndaw moo ko jiite. Mais 71 xam nañ ci. Waaw, sëñ Cheikh Gueye, sëñ Cheikh moo ñu rootalal lii. 71 tamit daa nañ ci gëstu ay daaj lu mel ne mawaahib bi nga xam ni fës na lool fépp moom, te Baye Youssou mi jiite njàng meet moom it fës ci lool, njàng ma am solo lool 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 lool. Xanaa ñu barkeelu ci mawaahib bu 71 boobu ay bayit, suñ paree dugg ci leeral li nga wax, maanaam ni ñu déggee, maanaam ni ñu gëstoo 78 lañ ci am ak li gëstu 71 lañ ci am, maanaam xasida yi nga xam ne tase nañ ci 71 78 li ñu jàng, lu mel ne tey mawaahib bu 78 gëstu nañ ko, jàng nañ ko, mawaahib bu 71 jamono yi ci la nekk. Foofu mën nañoo sende maanaam suñu dégg-dégg lim ñu may, ñu daan ah ñu ne 78 nii lañ déggee sëñ muy jiitee ko, 71 nii lañ déggee Baye Youssou maanaam jiitee ko, maanaam fichier yi nga xam ne xasida yi nga xam ne jàng nañ ko 71 78 te ñun ñu jot koo gëstu, ñu indi ci leeral. Leneen li nga xam ne nag suñu gëstu àggagun fa, buñ jógee fii rek waaw nekkaat yoonu gëstu rek, waaw ba keroog ñu cee am loo xam ne si nii dinañ ci mën a téye jàpp ci bu dëgër.
Waaw, salaamaaleykum. Waaw, ñu ngi santaat bu baax sëñ bi, comme di wax li Bamba leer rek, ñu am lu ñuy souligner lu am solo rek, ndax li tax ñu koy souligner mooy njàngum sëñ Massamba day géej, ku mën a taxaw ne jàpp na ko rek day xaw a xorom loolu, ndax ñi ñuy déglu dafa bari te jàngkat yi wax dëgg Yàlla bari ci dëkk bi. Ma jiital ci ñi ma jiitaloon sànq mooy suñ kilifa yu njëkk yi jamono ñoom sëñ Ibra Buuba Faal googee, gannaaw gi ak ñoom sëñ Mayib di ñëwee ba ci jamono ñii waa Hizbut Tarqiyyah ak waa Daaru Xudoos ak ñeneen i jàngkat yu mag. Kon moo tax daal ñi nga xam ne daal luñ fi wax rek du loo xam ne dañoo ne nii la, déedéet, dañoo ne lii leen amagum ci gëstu ak lii leen jàppagum leen déggagum, ndax fukki nit ak ñaar wala fukki nit buñ toogee di jàng benn nit ne dégg na ko day xaw a xorom, ndax galañu baat yi bokkul, mënoo toog fukki nit jàng nga ne jàpp nga leen jàng yow. Waaw, loolu tamit daal lu sew la lu ñu doon leeral ne luñ fi wax rek dañoo amagum ak dégg-dégg ci loolu, waaye du loolu la. Waaw, waaye ñu ngi gën a dem nag, ndax Gasama dafa ni njàngum sëñ Massamba bis bu ne nga gis ci lu yees. Waaw, kon nag wax dëgg Yàlla loolu rek lan doon wax gaa yi, leen xamal ne dañoo ne ci gëstu rek nekk ay ndongo, waaye li maam Cheikh waxoon ne ak taalibe jamono ya nga jàpp ne am nga ko boobu nga ko ñàkk, ñun loolu dañ koy indi ci suñ kuréel gi. Jamono yi jàpp ne mën nañoo jàng rek pour ñun mënuñoo jàng, dañoo jàpp ne bis bu ne rek dañuy roogalaat di dox nànk rek ngir xam dara.
Ñoo ngi ziaraat bu baax a baax a baax, di dikkaa rek di njëkkanteeg waxtu wi ndax xaw naa guddi. Léegi comme ni ñu ko waxee, maanaam ñaari daaj yi nga xam ne moom la ñu gëstuloo woon, mën naa ni liñ indi woon ci gëstu bi ñëwee temps njat nañu ba mënuñu koo leeral. Maanaam ci gàttal ñu xam ni rek ñun lan jàppoon ni mooy 71 ca jës bu ba sëñ Cheikh Gueye leer nañu ne du 71. Teewul nag ñoo ngi ko gëstu te ba léegi dañ koy gëstu di ko jàng. Léegi comme ni ko sama jëwriñ waxee, 71 bi nga xam ne moom la bëgg ñu def ci différence ak 78, maanaam ñun nin ko déggee suñu dégg bu gàtt, maanaam liñ ci dégg di ko jàng. Léegi danañ ci jël mawaahibu bi nga xam ni roy nañ ko ci 78 bi sëñ muy jiite woon, roy ko tamit ci 71 bi nga xam ne Baye Youssou Ndaw jiite na ko woon. Léegi ñu jël ay bayit, quelques bayit ci mawaahibu, njëkk koo jàng 78, daan ni maanaam niñ ko déggee ci 78 roy ko ci mag ñi, ñu jàng loolu. Suñu noppee jës bu 71 tamit bi Baye Youssou Ndaw jiite, liñ ci dégg ci gëstu ñu jàng loolu. Buñ paree nag moom jataay yëmul ci benn beneen jataay moom incha allah xam naa bu ñu ko jamono mayee ca kanam, maanaam du ñàkk Yàlla na suñu borom defal gëstu yi gën a yaatu bu ñëwee Maanaam fii ñu yam ñu soq yeneen jéego ci gëstu yi fan kii. Bisimilah.
Bismillah
Léegi muy mel ne comme niñ ko waxee woon mooy bi 78 bi nga xam ne moom la sëñ Mayib jiite woon kër sëñ Abdoulaye Jaxate, maanaam ñun suñ déggu gàtt lii lañ ci may, lii lañ ci tënkagul, teewul nag ñu ngi ci ba léegi di déglu di nap na bi saa su nekk di rogalaan luñ ci gën a dégg rek waxtaan ci, ndax kuréel la tamit ku ni kuréel ne mbooloo ñu ngi ciy déglu, lii lañ ci dégg te lii tamit lañ ci jàppagul di ko doxal ci suñu kuréel fédération bi. Léegi kon lu mel ne mooy bi 71 bi nga xam ne moom it ñu ngi ci def ay gëstu, suñu Modou Daaj rek moom it lañ ca dégg nga xam ni suñu dégg foofu la yam, maanaam ñu jàng kem loolu. Bismillah.
Bismillah
Léegi muy mel ne comme niñ ko waxee woon mooy bi 78 bi nga xam ne moom la sëñ Mayib jiite woon kër sëñ Abdoulaye Jaxate, maanaam ñun suñ déggu gàtt lii lañ ci may, lii lañ ci tënkagul, teewul nag ñu ngi ci ba léegi di déglu di nap na bi saa su nekk di rogalaan luñ ci gën a dégg rek waxtaan ci, ndax kuréel la tamit ku ni kuréel ne mbooloo ñu ngi ciy déglu, lii lañ ci dégg te lii tamit lañ ci jàppagul di ko doxal ci suñu kuréel fédération bi. Léegi kon lu mel ne mooy bi 71 bi nga xam ne moom it ñu ngi ci def ay gëstu, suñu Modou Daaj rek moom it lañ ca dégg nga xam ni suñu dégg foofu la yam, maanaam ñu jàng kem loolu. Bismillah.
Bismillah
ya Léegi
malahai bila manahi wala intihai. Bismillah ya malahai bila manahi wala intihai.
Waaw, bu dee wàllu 78 bi ak 71 ñoom ñaar am nañ différence. Boo xoolee ba si jël yi ba dee 78 tamit si kasatu mag ñin ko taataane woon paa yi dañoo ñëw rek si liñ ci am riim bi. Bismillahi yanmuluhay bila manahi walantihay. Xam foofu am na différence ak 71 par rapport 71 foofu boo xoolee moom jël bi mooy gën a woyu. Bismillahi yanmuluhay bila ma foofu 118 bi nga naan bila ma 111 naan bila manahi walantihay. Bismillahi yanmuluhay bila manahi walantihay. Ñoom ñaar seen différence yi daaj fekk si bi loolu la. Léegi bu fekkee wàllum xaaj yi am na loo xam si moom xaw nañ koo nuroo, ndax daanaka 78 ak 71 seen xaaj yi sorewul noonu. Bu fekkee wàllum 78 yaa ngi bëru
Hamdan li rabbi xayri murabbi xadra ma xalbi bil ihtidaay.
Maa bëru 78 moom noonu lay defee. Léegi bu fekkee dañuy ñëw si 71, yaa ngi koy jëlee.
Hamdan li rabbi xayri murabbi xadra ma xalbi bil ihtidaay.
Loolu daal moo leen différencier si suñu gëstu yu ñu def, waaw.
Waaw, kon ñu ngi santaat bu baax comme ni ko Ahmadou leer rek. Moom li ñuy faral di wax rek, moom nii mu ko leere nii, noonu lañ ko jéem a gëstoo, noonu lañ ko tamit déggagum, ndax daanaka sunu gëstu li ñu jot a gëstu sax moom ay jotaayu 71 lañ amagum, ndax gëstu nañ ñu ne ñu Mafaatihul Jinaan bi ànd ak Nafaali Xeeri ànd ak Mawaahibu bi ànd ak nawaytu naajaytu rab bi tamit Mafaatihul Jinaan ànd ak Mawaahibu, te ñaar yëpp en 1971 la, te ñaari daaj yëpp bokkuñu. Waaw, kon maam loolu tamit lañ ci doon leeral, di leeral tamit li ma daan wax di ci ñëwaat, ndax dat yi lan amagum, ndax kenn ku ne war naa toog xam ni posé wu boppam question diggante 71 ak 78, li tax waxuñu moyen bu 72 wala moyen bu 73 wala moyen bu 74, te jamono yooyu yëpp mag ñi ñu ngi jàng. Kon nag lii moom mooy li nga xam ni moom lañ amagum, ñu amagum ko ci ay cassette. Xëy na booba mënuñoo wax ne nangam la, waaye xëy na xamuñu dañoo amul woon enregistrement, wala xëy na am nañu ko am, ndax fi mu ne ñun lii daal lañ amagum, di ci ñaan sa borom defal ñu ci tawfeex. Moom daal lañ amagum ci ab gëstu, di ñaan tamit Yàlla nañu sëriñ bi defal lépp luñ bëgg rek, di gën a xamalaat gaay yi rek ne dañoo jug rek ngir sàkku dara, waaye wax dëgg Yàlla ba fi mu ne nii jàpp na ne jógaguñ ngir dañuy sàkku rek am njàng fu mu toll ngir di ci xentu mag ña di ci barkeelu ci seen jëmm. Waaye ba léegi nii suñu dégg-dégg rek bu tuuti, ndax daanaka dégguñ jàng, dégguñ dara te dañuy jàng, waaye nag ñuy góorgóorlu di ñokk ñokki ngir sëriñ bi dafa ñu tawfeex ci dégg gi. Waaw, loolu daal lañ doon fàttaliwaat, di ñaan Yàlla ñu sa borom defal tawfeex ci jotaay bi yëpp. Moo taxoon sax ñu waraloon gëstu gi, moo taxawoon sax, moo taxoon ñu waraloon dem jóg dem ba sëñ Cheikh Gueye Mouhib, ndax sëñ bi day wax ci subaan naan yaa ayyuha subaanu in xiftum xajal fa xaddimoo taalluman ala amal. Kon nag moo tax ñu jóg ngir xam bala ñoo wax, ñu wax lin wax fu mu nañ ko jëlee, waaye li daanaka lin wax lépp daal ñu ngi ko jëlee ci sëñ Cheikh Gueye Mouhib lan demoon mu wax ñu ko, lii lañ ci amagum. Waaw, ñu ngi koy tuubaat nag bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla nañu sëriñ bi bu leerul tamit ñoo xam ne ñun ñooy ay jëmm yu matul rek yoo xam ne suñu gëstu moo des, lu ci jubit ñoo xam ne sam borom moo ñu ko baaxee. Waaw, jaajëf.
Ñu ngi jaajëfalaat mbokk yëpp. Mu mel ni liñ doon sàkku daa mel ni yemb na, ndax leeral ngeen ñu ci 78 ak 71 ci ni ngeen ko déggee, barke borom Touba. Kon yaakaar naa képp kuy seetaan émission bi rek war na kaa leer ne 71 ak 78 moom kenn mënu koo tënk, waaye ci ñoom ci nin ko déggee yaakaar naa ku leen ci roy dana taw fexe loolu, barke borom Touba. Ndax li koy firndeel mooy njàng min fi jàng sànq moom amul fenn foo nga xam ne dérapé nañ fi, fenn foo nga xam ne déraillé nañ fi, am na solo lool, barke borom Touba. Kon xanaa mu mel ni ñu ngi ci cëppaandawu émission bi, dañuy laaj rek maanaam suñ doon laaj melokaanu kuréelkat, ndax kuréelkat kat am na ci noo nga xam ne noonu la war a comporté woo, moo xam ci toogin wi, ci colin wi, ci wax gi. Ana waa Miftahul Sahada lan lan ñu ci mën a indil?
Waaw, jërëjëf jëwriñ ci laaj bi. Laaj bi am na solo lool, ndax wax kuréelkat, wax xasida, wax warma, ndax jàngkat moom daanaka am na lu benn mbokk taalibe di faral di wax, koo xamante ni bu ay mbooloo murit dajaloo ñëppay noppi di la déglu. Je pense que lépp loo xamante ne si nii war nga koo mel rek, exemple nga maanaam ci mbooloo bi. Li ci njëkk nag ci nit boo ko gisee mooy image. Image ku ko wax, wax colka, wax melokaan ci wàllu bopp ak xeet yu demee noonu. Waaw, ba tax na loolu moo taxoon kuréel gi bañ ko sosee, bokk na ci li njëkk a def mooy tëral charte kuréel gi. Xëy na charte bi yaatu na sax, xëy na du ñu mën a ñëw ci ponk bu ne, waaye xanaa ñi laal ci tuuti rek. Lu mel ne ku ne daara wax membre, ku ne membre wax adhésion. Donc li jiitu ci li tax ñi lay mën a ràññee ci daara ji, jàpp ne membre daara mooy nga adhéré, am carte membre, section ba nga nekk nga fay participer ci lu jëm ci wàllu assignation. Leneen la mooy wàllum colko gi. Bu dee colko murit moom ci kuréel gi, li nga xamante ne dañ koy toléré bokk na ci baylaat, Sëñ Sohaybu ak turki boo xamante ni turki bu jot la, bu yaatu, mu bañ a niroog yenn colko yi nga xamante ni gis nañ ko léegi ci wàllum àdduna ni ko nit ñi di solo. Loo maanaam mu doon daal ak colko murit goo xam lu jot la, te maanaam ku ko gis rek dana xam ne lii lu sell la. Lu jëm tamit ci wàllum xëy na melokaan yi, yeneen yi am na yeneen yuñ ci yu ñuy dàq ak yooyu, lu mel ne ay xeetu takkaay ak ay montre nga xamante ne bokk na yoo xamante ne si nii tamit dañ koy aaye ci kuréel gi. Yeneen yi moom xëy na sax daanaka ku ci nekk xam na ko, muy wàllum xeetu yi nga xamante ne si nii moom la ñuy watoog xeet yooyu. Yooyu it bokk na yoo xamante ne si nii de charte kuréel bi am na nu mu ko tënkee ba mu leer. Leneen li may wàccee kàddu yi mooy lu jëm ci wàllum répétition, ndax kuréel ñëpp xam nañ ni répétition moo ko yor, te ku wax répétition wax assiduité. Donc am na tamit ay pàcc yoo xamante ne si nii tënk nañ ko ci loolu ba mbokk taalibe boo xam ne xëy na am na nombre de répétition yoo xam ne wuute na ko, xëy na am na ay daan yoo xamante ne dana tegu ci kawam. Ndax li ñuy bañ rek mooy xasida Sëñ Tuubaa yi ñu koy yëkkati fenn muy kenn ci mbooloo mi di gàllankoor kuréel gi. Loolu tamit moo tax ñu mettre dispositif yooyu yëpp ngir képp koo xamante ne si ni yaa ngi ci daara di kuréel rek nga wàccoog charte yooyu. Képp koo xamante ne tamit charte yi nga xamante ne si ni teg nañ ko ci kuréel gi, maanaam warloo woo ak moom wala am na loo xam kii woo ko tamit, maam am na commission boo xamante ne si ni moom mooy chargé wu ci liggéey boobu, am na ay daan yu mu ciy jël ngir lenn rek, du ngir xatal mbokk taalibe bi, waaye du ngir tamit génne ko kuréel gi, waaye daa nekk rek loo xam ne ak soññe la goo xam ne suñu bopp lañ ci jiital ngir ñu xam ni ab kuréelkat daa am nu mu war a mel. C'est exemple la, te ku ni exemple ni royuwaay rek, maanaam koo xamante ne dañuy jël si yow exemple di la xool, am na noo war a doxee, am na noo war a waxee, am na noo war a mel. Waaw, képp koo xam ne tamit nag maanaam tënkuwul ci loolu rek, danañ koy jéem a tegaat ci yoon boobu rek, donte sax ñun xëy na teguwuñ ci yoon bi, waaye dañ ciy jéem a nekk rek. Ñu ngi tuubaat baax a baax ci kàddu yi.
Ak sa kàddu yi mate na lool, am na solo, barke borom Touba. Yàlla nañu saa borom bi Yàlla defal dégg ak topp rek ci noonu nga xam ne noonu la jàngkatu xasida war a comporté wala kuréelkat, barke borom Touba. Kon xam naa question bi ci des ñu koy tëje rek, mu doon maanaam ana waa Miftahul Sahada lan mën a soññ ci ndaw ñi nga xam ni ñi ngi jug dëgmal kuréel te maanaam seenum kii demewu ci noonu.
Akasa jëwrin, laaj bi am na solo lool. Waaw, ndax ñun lii ñuy def nii nekkul lu ñu sos, nekkul loo xamante ne suñu mbiru bopp la, waaye daa am si ñuñ ko royee. Te comme ni ko Bamba waxee sànq, loo xamante ne si nii sëriñ bi moom ci jotaayu boppam moo ko sàkku woon, wane nañ koy defee, joxe ni nga xamante ne si nii tamit maanaam képp koo xamante ni si nii ab kuréelkat nga, noonu nga war a doxee. Noonu lay rogalaat di rogalaat tey ba mu àgg suñu jëmm yu xeebu yi. Maam liñ leen ni li ñuy soññee ndaw ñi di ci jiital suñu bopp rek mooy maanaam gëstu, wàllum gëstu. Ndax jamono ji ñu toll de, maanaam ci kuréel gi bari na ñoo xam ne daanaka dañuy sos ak kuréel rek bëgg a jël yenn air yi nga xamante ni si ni maanaam ay air way la ak xeet yooyu bëgg cee nekk te bàyyi cosaan li. Te ñu xam ne kuréel moom cosaan li dëgg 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 mooy njàngum sëñ Massamba. Waaw, te képp koo xamante ni si ni ab kuréelkat nga moom war nga cee màndi ba noppi soogaa xool leneen. Te loolu géej la loo xam ne géeju na géeju goo xam ne mën nañ cee ne ba keroog ñi fi bàyyeekoo duñ ko jeexal. Donc ku am loo xamante ni si ni mën nga cee nekk ba fiy jóge te mënoo koo jeexal, dama jàpp ni sax ak waane la nga bàyyi ko fi dem di jéem a jël leneen di si jéem a nekk. Maam liñ leen di soññee rek mooy ñu gën a tënku si mag ñi. Waaw, xëy na sax roy kuréel baax na, waaye ku ne ngay jéem a géeju ci mag ñi, ndax géeju ci mag ñi dana permettre kat bu ngeen toogee ci mbooloo di répété, ku ne mën a wax moom lii la dégg, ndax dégg-dégg kenn amul monopole bi. Man mën naa déglu, mën naa teg ab fiche mag ñi dégg am lu ma ci dégg, Bamba am lu mu dégg, Daam am lu mu dégg. Maanaam léegi nag association boobu mooy waral bu ñu toogee ñu mën a andi diversité bi, ndax sëñ Massamba richesse bi mu am mooy tey mag ñi bu ñu toogee nekk fukk di jàng, lu ne danga ko ci dégg. Maanaam nag pour richesse boobu mën a am, il faut ku nekk li nga dégg nga mën koo déglu, mën koo andi, après ñu synthétiser ko mu mën a nekk loo xam ni dana nekk lu maase, loo xam ne ku nekk bu ko déggee mën cee jariñu. Maanaam ndaw ñi moom faaw ñu delluwaat ci njàngum sëñ Massamba. Moom loolu moom liñ naan c'est primordial, mais loolu moom nekk na loo xam mënta ñàkk. Ab kuréelkat mënul bëgg a nekk ab kuréelkat te maîtriser wul daaju sëñ Massamba yi.
Maam comme ni nga ko doon waxee sànq, ku ci nekk ci ñun war naa nekk en mesure mën a ràññeerle lii mooy Soxna Faty Dia, lii mooy 71, lii mooy 78. Loolu moom moo lay permettre tey jii foo mën a ne, koo mën a taseel tey jii kat ak ba tout tànk mun la man kat bëggoon naa nga dimbali ma ci lii, nga mën ko cee wax loo xam ni bu delluwaatee ci mag ñi dégg ko, xëy na dana nekk loo xamante ne dana ko dégg ci ñoom. Xam naa damay jox rek Baye Cham moom mu am lu mu ci dolli.
Waaw, kon ñi ngi santaat bu baax. Daanaka Cheikh kàddu yi matale na moom, daanaka lépp lu jëm ci pôle administratif moo ko yor. Kon daal daanaka ñu ngi sant ñëpp rek, di sant di ko commencé suñu jëwriñ Basiiru mi moom ak aalekan mi, wax dëgg Yàlla ñoom ñooñu laytaay boobu ba léegi, ak sëñ Cheikh mi, sëñ jëwriñ Ousmane mii xam ne moo nekk Dakar di tette ña fa nekk. Di wax ne lii ñuy wax nii, kenn ku ne ci kuréel gi boo ko joxee mu wax ko moom, kenn ku ne ci kuréel gi boo ko joxee sëñ Malick mu wax ko, boo ko joxee Baylaat mu wax ko, boo ko joxee Omar mu wax ko, boo ko joxee Ibnu mu wax ko. Ñun noonu la ñuy dundee ngir jëmmi sëriñ bi. Waaw, kon waaye nag gars yi dañoo baax rek di ñu jox naa ñu waxal, waaye ni ñu ko waxee ñoom sax ñu ko gën a xam. Ñu ngi santaan nag di dellu njukkal dëkk bi nekk, ñu ngi santaat bu baax, di sant waa mañ mu nooree nii, ndax ñoom mbooloo mi yëpp mel na mbooloo la muy mañ mu nooree nii, di ci jiital sëñ Mbàkke Mbooj ak ñëpp ñu ngi leen di sant, ndax lii lépp it maanaam foofu ci bànqaas yooyu la sosoo. Kon ñu ngi leen sant bu baax, di sant kuréel ga, di sant ñëpp rek, di tuubaat bu baax nag, di xam ne njàng mi liñ ci wax lépp njàngum sëñ Massamba la, maam njàng mi njàngum sëñ Massamba la. Sëñ Cheikh Gueye moom xamal nañu ne mag na jaaw ñu répété daawul amit fii ngay toog par la force fii ngay toog, waaye sam borom moo dox ba li ñu dimbali ñu dem ba am luñ ciy xam akus néew ngir bëgg njàng mi évoluer ñu ne ci, ndax mënuñu ko yóbbu foo xam ne ñun teguñu ko fa woon. Kon dañ fay nekk rek di roogalaat di kii, waaye daal ñu ngi tuubaat bu baax a baax, di sant ñëpp, di tuubaat bu baax a baax ci kàddu yi luñ fay wax ma koy gën a féddaliwaat, ñoo xam ne rek dañoo jug rek ngir góorgóorlu ngir xam dara, ndax ak njuumte mënta ñàkk. Koo doon daanaka xëy na da nga juum wala nga wax loo xam ne naka sudul noonu la, waaye lu xam ne lii lépp luñ fi wax lu gëstu la moom lu wér, loo xam ne dañoo dem ci ña nga xam ne jotaayee ñoom ca ñoom la nekkoon, ñu daal ko fay jëlee. Waaw, waaye ñu ngi santaat bu baax a baax, di ñaan Yàlla ñu sama borom defal ndam, defal ko mbooleem kuréel Louga yëpp, commencé ko ca mañ mënoori ni ak roogalaat, defal ko ñëpp barke Sëñ Tuubaa. Jaajëf.
Ñu ngi tubaat bu baax jëruñ, kàddu yu mat na lool, am na solo, soññee it am na solo bu baax, barke borom Tuubaa. Ñu bàyyi ci xel rek gannaaw loolu it jëfe da ci am solo, barke borom Tuubaa. Kon bu ko defee dañuy jox jëwriñ ji sëñ Bass mu joxe kàddu yu mujj yi rek, ñu ñaanalante ba beneen jotaay.
Waaw, ñuy santaat suñu borom bu baax rek, comme ni ñu gisee jotaay bi ak taaru bi nga xamante ne sëriñ bi dimbali nañu ba ñu am jotaay bu mel nii. Ñu ciy sant bu baax sëriñ Abdou Khadir mi nga xam ni moo ñu dalaloon ci daara borom Touba muy DBT bi nga xamante ne mi ngi daw ci actuellement réseau ci YouTube. Maanaam ñuy sàkku ci mbooloo mi rek moom it ñu jàppale ko ci liggéeyam bi, ndax mi ngi liggéeyal Serigne Touba ci lii mu ne. Ndax comme ni ñu ko xamee rek, Serigne bi moom fépp fu am murid ne war nga faa mën a am yittey liggéeyal Serigne bi. Kon moom it dañ koy ñaanal sunu borom li nga xamante ne mi ngi koy def ci wàllu audiovisuel, Serigne bi teel ko boppam, jàppale ko ba fépp fu ñuy dégg rajo ak télé ñu dégg ko fa. Di ñaanal bu baax it sëñ Ndoy mi daal di nga xam ni moom it wax dëgg Yàlla di jàmbaar lool ci liggéey bi. Moom it ñu koy ñaanal ba mu yegg fi nga xamante ne fa la képp ku liggéey si audiovisuel yegg. Waaw, maanaam it comme ni ko Serigne Baye Samb waxee, ñuy santit bu baax a baax waajur yi nga xamante ne tey ñoo jàppale mbooloo mi, ndax ku ne ku wax élève wax parent d'élève. Kon dañuy sant bu baax waajur yi nga xam ne ñoom it ñi ngi taxawu tuutànk yi ci école yi, di leen taxawu ci lycée yi. Ñoom it ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, di leen xamal ni daayira waa kër daayira Miftahul Saada moom yitteem yëpp rek mooy liggéeyal Serigne Touba ci biir école yi. Ndax ku nekk gis na ni école yi bërëb la bu ñuy yare, te ñu seetlu ni xëy na yar bi nga xamante ne moom la sëriñ bi bëgg si ñun dëgg-dëgg xëy na mënuñu koo jàng ci école yi. Moo tax ñu ne nañ jël daara yi nga xamante ne ñu ngi ko doon def ci kër yi, Ak ci quartier yi, yóbbu ko ci biir école yi, fekk fa gone yi, daf si ñoom yar bi nga xam ne loolu la sëriñ bi bëgg. Kooku it ñoo ngi ñaan rek sunu borom defal nu ci ndam, ndax ndam li mooy ndamal réew mi, ndax li nga xamante ne moom leen bëgg ci li ñuy tudde citoyen modèle, xamante ne noonu la ko Sëriñ Tuubaa jàngalee ci yar ak teggin ak amal njëriñ sa réew, amal njëriñ sa askan. Ñu xam ne ñun foofu la ñu ne, ci loolu lañu bëgg a yar gone yi ba ëllëg ñiy yor réew mi ñu bokk ca ña ko yor. Loolu it dañuy ñaan sëriñ bi defal ñu ci ndam ba fépp fu mu fa bëgg a yegg ñu yegg fa. Di sant bu baax a baax nag daara Majmahun Nurayni bi nga xam ni moo ëmb daayira yi ne ci Louga yëpp te Miftahul Saada doon ci membre. Ñu leen di sant bu baax a baax, di si jiital seen jëwriñ Sëriñ Mbàkke Mbodj mi nga xamante ne moo nekk ci bopp liggéey bi, di ko ñaanal it moom it suñu borom defal ko ndam ci liggéey bi nga xamante ne ci la ne. Waaw, di santaat bu baax nag suñu sang bi Cheikh Mouhamadan Mbacke mi nga xam ni mooy jëwriñu daara ji, xam ne moom it mooy membre numéro 1 depuis ñu sos daara ji ba léegi, lépp lu daara ji ne mu ànd ko ak ñoom. Nga xam ni siyaar bu ñuy dem Touba bariwul lu mu koy def, waaye day bàyyi yitteem yëpp ànd ak mbooloo mi dem Touba. Kooku it dañ koy ñaanal sunu borom ba liggéey bi muy liggéeyal Cheikhul Khadim sunu borom yeggale ko fu kawe njortam. Waaw, ñuy sant bu baax a baax nag mbooloo mi yëpp, di sant daara ji yëpp ci kaw ba ci suuf. Waaw, di sant section yëpp, muy section extérieure bi nga xamante ne ñoom itam ñu nekk jàmbaar lool ci liggéey bi, nekkit fu ne ci àdduna. Waaw, ñoom it ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, di sant section UCAD, di sant section EFI bi nga xam ne ñoom itam wax dëgg Yàlla jàmbaar nañ ci liggéey bi. Waaw, di sant ñëpp rek, di ñaan rek suñu borom lépp loo xamante ne wax nañu ko fi wala lépp loo xam ne jëf nañu ko si mu dëppoo ngërëmal sëriñ bi. Waaw, ñu sant bu baax rek, di wàcce foofu kàddu yi, di siyaaraan mbokk taal bi yëpp bu baax a baax.
Ñu ngi tuwaat bu baax, mu mel ni ñu ngi santaat bu baax mbokk yi nga xam ne ñoom lañ dalaloon fii muy waa Miftahul Sahada. Ñu leen di jaajëfal bu baax, barke borom Tuubaa. Ku dégg kàddu yi moom xam ne mate na loolu, am na solo, te it ay kàddu taalibe la, te it teg ngeen ko fu wóor, teg ngeen ko ci xam-xam, barke borom Tuubaa. Di leen ñaanal bu baax li ngeen séntu ci liggéey ku tedd kii ngeen àgg ci fu kawe seen njort rek, ak bépp mbooleem ku jug rek ngir liggéeyal ku tedd gi, barke borom Tuubaa. Kon bu ko defee képp koo nga xay ni bëgg ngaa am émission yi rek, mën ngaa dem ci seen YouTube ba nga abonné fa DBT Sono. Képp koo nga xam ne tamit bëgg ngaa sponsoriser émission bi, ñu ngi lay ñaan nga jokkoo ak sunu waa service commercial. Mën ngaa jël numéro yi nii: 77 956 60 89 wala 76 348 48 06. Waaw, kon bu ko defee dañuy jox kuréel gi rek ñu tëj, barke borom Tuubaa, ñu yëkkati jotaay bi.
اهد جميعنا الصراط المستقيم.
وبسيء كلنا بلا سغير. اهد جميعنا الصراط المستقيم. وبسيء كلنا بلا سغير.
لك خطاب يا غريب يا مجيب.
يا من به لزمن خير العجيب.
هب لي وللذين قد تعلقوا
بيا هدى به لخير مطلق.
إياك نعبد ونستعين.
فإنك المعبود والمعين.
دللتنا بك عليك يا رقيب.
يا من به ينقل له كل نغيب.
يا ذا الصراط المستقيم هب لنا
هدى به يثبتنا من قبلنا.
يا ذا الصراط المستقيم هب لنا
هدى به يثبتنا من قبلنا.
يا ربنا
يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا.
وجلنا سواد دين الفائقة.
ولتكفنا إدام الوثائق.
وبيننا وفي مال أولادي.
يا مالك العباد والبلاد.
وباركا في نواس أمرنا.
يا مسبا بخير رد درنا.
لنا استجب يا خالق الكبار.
وجملة الصغار أنت الباري.
وهب لنا ذرية تديم
على ملا الصالح يا قديم.
وهب لنا ذرية تديم على ملا صالح يا خديم. اليمن واليسر وخير سددي في خير ذكر قد أتى بمددي. خلفا كل سكر زير الأهدي المالك المكرم المنتهدي. هذا سعيد بالقرآن مددي نجا بما يديم خير سددي. هذا سعيد بالقرآن مددي نجا بما يديم خير سددي. هذا سعيد بالقرآن مددي نجا بما يديم خير سددي. فاز سعيد بالقرآن مددي نجا بما يديم خير سددي.